Teewlu Grand Théâtre TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne ni moom moo di Yëmbal. Bu ñu ñëwee Yëmbal nag, dañ fay seet si kilifa gu mag a mag goo xam ne ñu wuyoo ci Serigne Mbaye Niang docteur. Moom nag lu baree bari lay faj, day faj jinne, day faj rab, day faj leneen ak leneen. Tey nag vie moom lañ seet fii pour ñu fas yéenee waxtaan ak Serigne Mbaye Niang, mu gën ñoo gindi bu baax a baax a baax. Dama koy jox nag mu daal di nuyoo, ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Serigne Mbaye Niang, maa ngi lay nuyu bu baax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki àdduna bi, mbokki jullit yi, mbokki yi ñuy seetaan yi ñëpp, ñu leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Lu tax Serigne Mbaye Niang docteur?
Waaw, docteur bi moom li ko waral mën naa ne ñaar la, maanaam li ñuy faj wàllu jinne ak wàllu rab ak wàllu feebar yi nga xamante ni maanaam day dina gàllankoor doomu aadama te alxuraan mën na koo saafara. Boobu loolu bokk na ci li tax ñu ñuy woowee docteur. Ñaareel bi tamit, sëriñ bi nga xamante ni moom la ñu sukk jébbalu, muy Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke docteur, moom it docteur lañ koy dàkkantelee. Kon docteur boobu daal ñaari sens yooyu ñoo ko waral.
Dañoo bëgg a dugg ci jinne, ndax jinne am na?
Waaw, lu am la. Jinne lu am la ci alquran, yàlla saxal na ko. Yàlla nee na: wa iz qulna lil malaykati usjudu li aadama fasajadu ila iblis kaana minal jinni. Kon iblis mi ñuy wax ni seytaane, cosaanam jinne la. Wa maa xalaqtul jinne wal insa illa liya'buduni. Yàlla nee na nit ak jinne laa bind. Nit ni mu amee noonu la jinne amee, waaye nag dafa am kiiraay bu dox suñu diggante ak ñoom ba duñ leen gis. Jinne yi tamit am na ci yu baax, am na yu ci bon. Yàlla wax na ko ci sootu jinne: wa anna minna saalixuuna wa minna duna zalika kunna taraiqa xidada. Am na jinne yu baax, am na jinne yu bon, waaye jinne lu am la, comme ni doomu aadama amee noonu la jinne amee. Ndax yàlla moo ne nit ak jinne rek laa bind ngir ñu jaamu ma. Malaaka moom yàlla da ko togg jëf, malaaka du mooy yàlla. Waaye nit ak jinne mooy yi nga xamante ni ñoom ñoo am, te alquran saxal na ni jinne am na ci ay ayaat yu bari. Kon moom jinne lu am la.
Rab ak jinne lan moo leen wutale?
Waaw, rab amul, jinne moo am. Olof moo naan rab, waaye alquran jinn la tudd. Jinn, olof day def lu ko jaaxal rek mu tuddee ko rab. Soo xoolee sama émission yu bari, ngeen ko suivre, di ngeen dégg ma ci leeral. Yàlla li mu wax ci alquran mooy yaa maxsaral jinni wal insi. Kon nit sax, jinne sax la yàlla njëkk a bind ka nit. Yàlla ginnaaw bi mu nee malaaka yi, jinne la bind door a mujjee bind nit ñi. Kon lu muy wax jinne lay jiital: maa xalaqtul jinna wal insi, yaa maxsaral jinni wal insi. Kon jinne lu am la ci alquran, saxal na ko, xadis saxal na ko tamit. Kon tamit jinne mooy li nga laaj rek, mbir moom moo xamante ni moo am la, rab moom amul. Olof lu ko jaaxal rek lay tuddee rab. Lu yëngu fii sax te xamul lu mu doon, rab la koy tuddee, wala rab bi nekk ci kër gi. Waaye jinne moo am. Ñu ci bëri nag dañ naan rab ak jinne, mais jinne moo am. Olof moo naan rab, mais alquran arab jinne la am. Mooy loo xamante ni da lay gis te doo ko gis. Loo xamante ni su ngi sa ginnaaw bët, maanaam da lay gis, du na la dugg, mën na fi dugg ba génn te doo ko gis, loolooy jinne.
Ki nga xamante ne ni rab da koo jàpp, nan la ko sëñ bi di fajee?
Waaw, kii rab jàpp dafa am ay signes yoo xamante ni moom mooy waral ne kii rab da koo jàpp. Comme ni ngeen ko gën a xamee mooy rab, moo wax rab rek. Dafay nekk nit boo xamante ni dafay tiit lu bari, boppam day dëkkee di metti lu bari, day bëgg tëju fu mu toll, du bëgg a jaxasoo nit ñi, day faral di waxtu bu wéetee, day nekk nit koo xamante ni day xëy xolam di tàng te kenn du ko def dara. Signes yooyu signe la ci yi nga xamante ni comme dal jinne daa nekk ci yow. Beneen bi tamit, bu fekkee da ngay tëdd, boo tëddee guddi di nelaw di dóorante sa bëñ yi di ko yéey, rab da koy def. Su fekkente ne tamit yow doo koo jëflanteel benn ñaar rek, maanaam tàqalikoo ak moom ngay bëgg, loolu tamit rab da koy def. Da lay def tamit mën nga tëdd guddi di nelaw, gént jóg di dox ñëwaat toog te doo ko yëg rek, da koy def. Da lay def tamit ngay gént di jógee fu kawe di daanu si suuf. Da lay def tamit sa yaram bi fenn di yëngu, di yëngu nii, wala sa bopp bi, wala sa bët di raf, wala sa suuf tànk bi. Bari na signes yi nii, képp ku mu nekk ci yow, jinne moom moo nekk ci yow. Léegi nag ñun nuñ koy fajee mooy dañ koy traité, dañuy xool xam sa tur, xam sa tur yaay, xam ban façon jinne moo nekk ci yow ak lu koy saafara. Ndax am na ñoo xamante ni soo leen génnee la sarax, jinne bi baleen. Am na ñoo xamante ni da nga leen di bindal alxuraan, am na ñoo xamante ni da nga leen di jox ñu suur, am na ñoo xamante ni da nga leen di jox ñu takk. Ndax jinne ñetti xeet lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax: al jinnu salaasatu an asnaf. Jinne ñetti xeet la. Xeet bu njëkk bi mooy bi nga xamante ni dañuy naaw, ay ngelaw la ñuy nekk, air lañ doon, moom lañ naan ngelaw seytaan. Ak bi nga xamante ni day soppeeku, ak bi nga xamante ni day nekk bàyyi ma, lu ci mel ni ay jaan ak ay jiit ak ay xaj ak yu mel noonu.
Kon yooyu signes yi ma wax ak melo yi, ku mu nekk ci yow rek demal nga faju, jinne moo nekk ci yow.
Traitement bi ñaata nga koy defee?
Waaw.
Xéewal gi ñaata yoon lay ñëw jël ay garabam?
Waaw, loolu moom ça dépend. Am na ci koo xamante ni day daanu. Bu ngeen suivre sama vidéo, boo demee ci TikTok bi wala nga dem ci yenn site yi, di nga gis ni may fajee.
Daanu gi moom force la ci faj bi.
Non.
Parce que dañ cee gis sëriñ su baree bari, tant que defuñu la sunguf wala ñu suy la ay garab ba nga commencé di daanu, ñuy jat, duñu am jàmm.
Waaw, fajinu rab dafa am ñoo xam ne nii mënuñu faj rab. Moo waral ñuy def noonu. Gis nga rab kim jàpp muy daanu, su ñëwee lenn benn ayatul quran bu ndaw rek, boo ko am na foo koy tari ci bopp bi rek, jinne ji da koy bàyyi. Su ko defee nag nga jox ko li nga koy suuroo, mu suuroo ko, rab bi ba ko. Beneen façon bi nag mooy ruqiya, ruqiyatu sar yi moom la arab yi di def. Mooy rab bi nit ki da koy rab da koy daaneel mu ñëw, wala jinne sadd ko mu ñëw, nga jàng alxuraan ci noppam wala ci boppam ba rab bi bàyyi ko. Waaye yi ci dugal léegi moom bokk ci. Di la xëpp ay sunguf ak di la def yenn yeeg di ko filmer ak maay borom nangam yooyu, di naan damay dóor jinne ak damay dóor yooyu, moom ay xuraafaat la yuñ ci sos la. Mais ni ñu xamee faj jinne ak faj rab ci cosaan, bu dee dafa jàpp nit muy yuuxu di ñëw, su ñëwee am na looy jàng rek, boo ko tëflee si boppam mu bàyyi ko. Su ko defee nga bindal ko li nga koy bindal wala nga jox ko li nga koy jox mu naan ko, su ko defee rab bi génn ci moom ba set. Waaye nag am na ci ñoo xamante ni moom defuñu ruqiya, parce que ruqiya li nga xam mooy bu dalee nit, soo ko defee rek rab bi da koy bàyyi, nga jox ko ay traitement 10 jours wala 15 jours, am yoo ko bàyyiloo xeetu lekk yi ak xeetu sol yi ak yenn seetaan yi. Yooyu yëpp day dimbali ki ngay faj ngir rab bi mën ko bàyyi. Mais yiñ si dugal nii ci bëri moom bokku ci.
Ndax mën nga baaxee nit ñi rek, jigéen ñi nga xam ne yaakaar naa ñoom ñu ci bari bari rab ci ñoom lay gën a dugg. Nañ lañ mën a maytoo ba rab bàyyi leen?
Waaw, li may message bi may jàllale si jigéen ñi rek ngir ñu bàyyi si xel, ak ci góor ñi, mais ci jigéen ñi la gën a bari.
La ëppee.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne inna seytaane yajri min ibni aadama majra dam, seytaane day daw si deretu doomu aadama comme ni deret bi di dawee si sidit yi. Alxuraan waxaat ba tey ne wa xabiluhu yaraakum huwa wa xabiluhu min xaysu laa tarawnahum, seytaane day jàkkaarloo ak yow di la gis moom ak ñim àndal te yow doo ko gis. Kon nag nañuy wàññi sol gu gàtt gi. Jigéen ñi nañuy bàyyi parfum bu bari bi ñuy tëdd guddi. Aussi nañ parfum dara nekku si, waaye nag bu baree surtout guddi moom day attirer rab. Yenn njiit laa yi, ñu baal ma si kàddu yi ñuy jiital, bu mënee bañ a nekk bu ñuul wala bu xonq ak yu mel noonu.
Maanaam guddi gi bu ñuy tëdd.
Waaw, bu ñuy tëdd ak yooyu. Su ko defee tamit bu ñuy tëdd ñu bañ a tëdd ñoom kese wéet, ndax yooyu dafay attirer jinne mu ñëw ci yow. Wala néeg bi ngay lii yàpp nekk fa wala jën ak yu mel noonu dafay attirer jinne. Bu ñu mënee wàññi solo gi daal te di muur seen bopp, te yenn heure yi ñu koy bañ a génn, lu ci mel ni tisbaar ak timis buy waaj a jot, heure yooyu moom ku ko wàññi rek tey muslu, incha allahu taala jinne mën na la bañ a sonal. Même bu la dalee sax mën na la bañ a sonal.
Mën na la bañ a sonal. Ndax faj mi alxuraan ji moo gën a gaaw wala sunguf bi moo gën a gaaw?
Alxuraan amul lu ko gën a gaaw, moo gën a gaaw lépp.
Am na ci ñoo xam ne dañ naan alxuraan bi dana am 40 guddi soog a jàpp.
Ñàkk a xam la, ça dépend ci ki ngay ñaanal. Ndax Yàlla moo ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Alxuraan dama ko fay wàccee ngir muy saafara. Léegi nag nit kii ñëw di saafara, moom ci jëm boppam dafa war am nu mu mel. Sëriñ bi ngay fekk si moom tamit dafa war a am nu mu mel. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk na nga war a mel, boo ko melul boo ñaanee du nangu. Parce que bu fekkee ne da ngay ñaanal koo xamante ni maanaam teewul boppam, wala day ànd ak sobe fu mu toll, kooku soo ko ñaanalee ñaan gi du nangu, ndax alxuraan dafa sell, ay tur Yàllaa ci nekk ak ay baat yoo xamante ni yu sell la. Soo ko sangoo fu am sobe sax du la jëriñ. Waaye nag alxuraan moo gën a gaaw lépp. Njabar bi ñuy wax nii, lu mu gaaw gaaw alxuraan moo ko gën a gaaw, ci kaw nga xam fi ngay jaar. Parce que bind nii rek joxe yomb na, waaye xam li ngay bind ak ki ngay bindal ak noo ko war a bindal, loolu moo jafe. Mais nag alxuraan amul lu ko gën a gaaw moom amul. Maa faratnaa fi kitaabin min shay'in, Yàlla nee na alxuraan bàyyiwuma ci dara dara dara, lépp dafa nekk ci biir alxuraan, sans dépasser ki koy utiliser ak ki mu koy jox mu koy utiliser.
Ki ñu koy defaral. Ñu loolu leer na, ñu daal di jàll ci beneen pàcc bi. Sëñ bi, ku la xam-xam la ci jaaro bi. Wax ma secret jaaro bi.
Waaw, jaaro bari na, bari na trop. Ku nekk maay borom jaaro bi, maay borom jaaro bi, waaye jaaro dëgg daal ku ko am dangay taqali ko ak ñàkk. Képp koo gis mu am jaaro di souffrir wala muy dund yenn yi, amul jaaro. Secret jaaro dafa am. Am na nag ñu ma dégg ñu naan xaatimu Suleymaan. Dañuy jaawale nubuwa yonent bi sa yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla dafa ko defaloon nubuwa, secret nguuram jaarale ko ci jaaro. Loolu nekkul ñëpp ko mën a am. Waaye mag ñi am na ay sirru yu ñu fi bàyyi yoo xamante ni yu wér la, soo ko liggéeyee nga def ko ci jaaro takk ko, sa wërsëg dina yokk. Man li may liggéey ci jaaro, koo xamante ni lu mu am mu dem ak koo xamante ni munta am dara, Ak koo xamante ni maanaam tey su yoree dara lim yor du yokk, day wàññeeku. Dañ lay liggéeyal jaaro. Jaaro bi nag ku ne am nga couleur boo war a takk. Jaaro bi Du caagi ne tey ku mu neex rek nga xool couleur.
Pari couleur la.
Dafa am ku nekk dafa am couleur, ku nekk am nga bis. Fi mu toll nii doomu aadama bu nekk am nga bis boo xamante ni bis boobu mooy sa bis. Booy uti dara, boo ko utee ci bis boobu dina am. Amaat na beneen sa bis boobu am na, amaat na safaanu bisam boo xamante ni sooy uti dara moytu ko, ndax boo ci utee doo am. Yooyu dafay am. Loolu nag ku jàng ilmu nujum, jàng lasaraar mooy mën a xam loolu.
Lan mooy ilmu nujum?
Ilmu nujum mooy xam-xamu biddéew. Doomu aadama bu nekk am nga biddéew, am nga rawxaan, am nga xuddaam. Léegi nag loolu noonu foog nit ki xam ko, xam nit ki biddéewam lii la bëgg, sarax yi nga mën a jaar ci moom ba defal ko nangam ak nangam. Mais jaaro moom liñ ci am lu wér la. Maay borom jaaro bi taxul nga doon borom jaaro bi. Da ngay bàyyi ba boo defalee nit jaaro moom résultat, nga door a xam ne yaay borom jaaro bi. Waaye daal man jaaro yi ma xam ku ko takk moom da ngay taxali ko ñàkk.
Sa jaaro yow.
Waaw, man daal sama jaaro laa xam.
Ndax li ma gën a jaaxal ci jaaro bi mooy jaaro bi daa am ay couleur. Man loolu maa ngi koy soog a dégg tey, sëñ bi.
Waaw, couleur dafa am. Loolu nag ñi xamul rek ñooy wax. Wax naa la sànq ni ma la tàqalee rab ak jinne. Am na ñoo xam ne dañ naan rab ak jinne te benn la. Am na ñoom dañ naan jaaro. Jaaro dafa am lu ciy dem, luñ jagleel ne jaaro lii moo ciy dem. Am na si secret yoo xamante nii tey da ngay dégg ñu naan jaaro bi boo ko takkee da ngay am nguur. Déedéet, man boog mënumaa may nit nguur, ndax nguur Yàllaa ko yor. Tabaaraka lazi bi yadihi mulk, nguur si loxo Yàlla la nekk. Waaye jaaro bi mën naa ci def loo xamante ni boo ko takkee maanaam di nga dugg ci xolu jaam ñi. Danañ la sopp, danañ la bége, foo woote ñi ñëw si la. Loolu moom xam naa.
Ndax bu weesoo bayre bu nekk ci jaaro bi, sëñ bi day def beneen bayre?
Waaw, am na bayre bu kii, bayre bari na façon.
Ñaata façon bayre moo am?
Bari na trop trop. Am na bayre Yusufa, am na bayre boo xam te ni moom lañ tuddee bayre bukki, am na bayre foqet, am na bayre yi ñuy tuddee bayre mbër yi nga xam ne ni foo génn nit ñi topp la. Yooyu yëpp ay xeetu bayre la. Am na bayre boo xam te ni bayre njaay la. Am na bayre jigéen, am na bayre góor. Jigéen bi amul jëkkër bëgg bayre góor ñi jublu ko, góor bi nga xam te ni jigéen ñi jublu ko mu bëgg jigéen ñi jublu ko, kiy jaay bëgg nit ñi jublu ko ngir jënd njaayam. Yooyu yëpp ay xeetu bayre la. Waaye dafa am ay étape. Bayre ak boyal ñooy am.
Bayre ak Boyal.
boyal. Boyal yaa ngi gis boo defee ay xal di boyal, saa booy upp rek muy gën a boy. Waaye boo bàyyee mu gëm. Bayre kenn du ko sangoo benn yoon mu jàpp, moo ko nit ñi. Déedéet, bayre da nga koy tegle di ko sangoo, di ko sangoo ak heure yi nga koy sangoo ak waxtu yi nga koy sangoo. Léeg-léeg nga gis ku sangoo bayre ba sonn mënul am bayre.
Waaw.
Dafa am heure yoo xamante ni kenn waru see sangoo bayre, muslaay nga ci war a sangoo. Am heure yoo xamante ni luy xëcc wërsëg nga ci sangoo. Am ci heure yoo xamante ni bayre nga ci war a sangoo. Am na ci bis yi, am na ci waxtu yi, am na ci heure yi, mooy waxtu yi. Mais daal bayre moom bi ma xam te koy defal ay nit, ku ko laal di nga xam ne laal nga bayre.
Yooyu yan heure nga koy sangoo?
Waaw, ça dépend rek ki ñu ko jox moom dinañ ko wax heure bi, ndax loolu secret la.
Sëñ bi baaxee ko nit ñi rek.
Waaw, loolu
ndax xam nga boo yoree bayre boo xam ne tey boo ko joxee nit ki àdduna ñoo koy wuyu. Ki nga xamante ne ni day liggéey ci biir milieu bi, maanaam waykat yi, ah, bëgg a siiw, bëgg a fës ci li ñuy def, ban bayre, ban façon bayre la leen sëñ bi di defaral?
Xam nga ceeb foo dem am na fa.
Ceeb.
Ceeb.
Waaw.
Nit du xëy te lekkul ceeb, yaakaar naa. Wala ñu koy def bariwul. Ak bayre xaalis, ñaar yooyu dafa am secret boobu bu ñu la ko liggéeyal ay weccet xaalis nga koy boole nga sangoo ko. Nit ñi ñuy jugee di uti xaalis noonu lay utee. Man mënumaa may nit nguur, waaye bayre moom man mën naa fexe ba nit ñi dina bëggee moom. Mën naa fexe it ba foo génn, foo taxaw nit ñi taxaw fa. Loolu ay xeetu bayre la, waaye ki ngay defal bayre tamit dafa war a am muslaay. Ndax am na bayre yoo xam te ni soo amul 40 at boo ko sangoo da ngay gàtt fan. Waaw. Musiciens yi wuy leen ma, mbër yi wuy leen ma, fecckat yi ak ñëpp. Am na bayre yoo xam te ni soo ko sangoo te amul 40 at da ngay faatu.
Naanam daa
Waaw, coow li moo bari. Maanaam tey nit ki balaa nga koy defal bayre da nga war a xam biddéewam, xam at yi mu toll. Ndax am na yoo xam te ni ku amul 40 at waroo ko sangoo. Ba ci am na tur Yàlla yoo xam te ni ku amul 40 at waroo ko liggéey. Noonu la amee nag ci sàngat yi. Léeg-léeg nga gis ku sangoo dara tëju, fekk na lam sangoo waru koo sangoo, wala bis ba mu ko war a sangoo, wala heure bi waru koo sangoo. Sëriñ bëri na de, waaye xam yoon bi nga mën a jaar pour mën a faj aajo, pour mën a def, pour mën a dindi, loolu yombul de. Loolu doo ko fekk ci ay téere, dañ la koy dee rek. Ay mag toog ak ay mag moo la ko mën a may. Mais daal bayre mi ngi noonu.
Sëñ Moustapha, ñu dugg ci li nga xam ne moom moo di ubbeekaay.
Waaw, ubbeeku ak bayre sorente wuñu. Ubbeeku moom maa ngi koy baaxee nit ñi, ku bëgg ubbeeku de da ngay sangoo, te ne ubbeeku la, dee ko sangu ci waxtu fajar. Buñ jullee fajar ba noppi, lépp loo fa sangu ci wàllu wërsëg dina yomb. Ndax soo xoolee teel yow sax day may nit wërsëg. Bokk na ci ñi lii xañ nit wërsëg mooy naaje yow biddanti. Koo gis muy nelaw ba 10 heures wala 11 heures du am dara, day ñaaw tamit, du am taar.
Maanaam yéex a yeewu.
Rafet, waaw, yéex. Jigéen ñi bëgg rafet da leen teel a yeewu, ñi bëgg wërsëg da leen teel a yeewu, ñi bëgg xel mu neex sax da leen teel a yeewu. Waaw, kon nag wërsëg.
Kon teel a yeewu li muy maye bari na.
Dafa day may wërsëg, day may wér-gu-yaram. Am na feebar yu bari bu la dalee waxtu fajar bu jotee day teggeeku. Kon fajar daa mbir yi suñ borom dëxëñ. Léegi ñu ñëw ci wërsëg. Wërsëg Yàlla moo ko yor. Yàlla mooy maye wërsëg, loolu ñëpp d'accord nañ ci. Waaye nag Yàlla dafa ne in tansurullah yansurukum, bu ngeen da ngeen may utal lay ma dimbali leen. Alxuraan bëri na lu ci ñëw ci ay secret, ay aaya ak ay saar yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam saxal na ne saar yi ku leen di jàng wala nga naan leen wala nga bind leen takk leen doo tàqali ko wërsëg. Loolu dafa am. Noonu la amee surtout Waaqiya, surtout alam nasra, isa jaa ak yu mel noonu. Am na nu ñu koy liggéeyee, boo ko sangoo Yàlla dana la musal ci ñàkk. Ñàkk baaxul. Ñàkk baaxul. Wërsëg moom Yàlla moo koy joxe, waaye am na ay sabab, ay sangat yoo xamante ni boo ko booleeg leket sangoo ko, bu soobee Yàlla moom ku am nga am, ku amul nga am. Waaye nag wërsëg dañ koy sangoo, wilaaya nag dañ koy wérdu, waaye wërsëg ku ko bëgg del faral di sangoo luy may wërsëg, del fexe yow lii nga xam te ne day may wërsëg nga koy def, yi xañ nit yi wërsëg tamit nga moytandiku.
Bari na ci sëriñ su bari soo xam ne buñ lay jox bayra dañ lay boolewaale kaaraange ak ubbeekaay. Loolu ndax dafa war a ànd chaque jour wala mën nañ koo tàkkale?
Waaye yooyu mën nañ ko tàkkale. Nit ki mën nga ko jox muslaay mu sangoo ko ba pare, nga jox ko ubbeekaay mu sangoo ko ba pare, nga jox ko bayre mu sangoo ko. Léeg-léeg nag nga gis sangat boo xamante ni day boole wërsëg, boole kaaraange, boole bayre. Xam-xam dafa ute, waaye yooyu lu ci nekk mën naa demal boppam. Bayre bi mën naa demal boppam, muslaay bi mën na demal boppam, wàllu bayre beeg siiw yu mel noonu mën na demal boppam.
Alxuraan dañoo gis ni lu ci bari bari tey sangat yi bu ñu la koy jox dañ lay wax juróom-ñaari fan lay doon.
Waaw, juróom-ñaar lu toll lañ ci jublu, ndax soo xoolee asamaan juróom-ñaar la, suuf juróom-ñaar la, cër yi nekk ci bunt yi nekk jëmmi doomu aadama sax juróom-ñaar la. Ci kaw boo ci boole woon ñaari bët yi, boo ci boole ñaari bët yi nag day nekk juróom-ñeent, muy neuf. Asamaan si juróom-ñaar, suuf si buntu safara sax juróom-ñaar la, àjjana mooy juróom-ñetti bunt. Juróom-ñaar siru la te dafa tool. Maanaam bis yu tool yooyu dafay bis yoo xam ne dafa ànd ak secret: 3 fan, 7 fan, 9 fan, 12 fan wala 17 fan, 15 fan yu mel noonu. Yooyu ay tegtal la yoo xamante ni bu ci nekk day dëppook li ngay ut. Moom moo waral ñu lay jox loolu. Waaye nag da koy ëpp ndax bis yi moom dafa bëri lu dëxëñu ci biir bis yi. Lu nekk nag boo koy def, booy xëcc dara am na bis yoo ko war a xëcc, booy dàq dara am na bis yoo ko war a xëcc. Loolu moom loolu secret la, loolu du lu ñuy leeral.
Bari na ci jigéen ñu bari dañuy yéex a sëy. Danañ dem ba am 40 at, am 50 at, ñu naan danoo am faru rab moo tax sëy ñu. Ndax sëñ bi, jigéen ñooñu nga xam ne dañuy dund tolof tolof yooyu, mën nga leen jàppale?
Waaw, loolu li koy waral ñaar bokk na ci. Bokk na ci jigéen bi am rab. Rab mën na la téye ba doo mën a am borom kër. Nan la lay téewee? Day fexe ba koy bëgganteel mu fexe ba sa xel dootul nekk ci moom, wala mu fexe ba nga xamante ni tey boo nekkee ak nit bu yàggee dootoo ko sentir. Ñu bëri da nga may nekk ak nit waaye kii daal bëggatuma ko, ba ko dem seeti keneen. Wala it nit noob la daaj. Jigéen am na noob boo koy noob boo xamante ni tant que dañul doo am jëkkër. Bu dul loolu nag dañ lay ñaanal ñaan goo xamante ni bayre lay nekk, nga sangoo ko, incha allah di nga am borom kër. Am na si ñoo xamante ni nag kenn liggéeyu leen, amuñu rab bu leen tee am borom kër, mais dañoo amul bayre. Mahabatu Waaw, mën naa ci def bayre boo xamante ni moom boo ko sangoo am na ci loo xamante ni takku jàkk guro bu jógee ci takk lay àndal.
Borom kër daal mën nga cee def bayre.
Am na ci loo xamante ni ñam bu jógee ci xew boo ko sangoo balaa moom mat juróom-ñaari ajuma incha allah di nga am borom kër. Loolu moom lu ñu leer la.
Damay ñëw, dinaa fi ñëw.
Waaw, bu dee góor yi nga xamante ni tamit Soxna ñaar dina ko waral tamit.
dañoo yéex am soxna.
Rab bu dee si côté góor yi moom rab moo leen di gën a sonal. Koo nekkal 2 fan ñett rek nga gis ne daal maanaam tey dootoo ko bëgg, wala daal ndaw si dootu la jublu, wala foo dugg ba war a dem ñaani rek ñu dàq la, ne la yow nangam nga wala amoo lii wala amoo laa. Gis nga nit mën na bañ a am dara, waaye yaramam mën na neex neex goo xamante ni tey ci wàllu bayre fépp fu mu dugg bëgg a am soxna da koy am. Jigéen tamit yaramam mën na neex neex goo xamante ni fu mu dugg ci wàllu borom kër day toog nit ñi di ko fekk si du uti dara. Kon nag yooyu yëpp am na lu ci nekk nag dañuy xam ne kii nangam moo ko dal ba pare ñu door ko mën a defal li koy saafara.
Jigéen ji nga xamante ne nii day dund loolu noonu ci biir kër gi, nekk ak ay nawleem, ñii di am ay nit ñu baax, ndax tey mën nga ko defal bayre boo xamante ne nii nit ñu baax ñi dinañ ñëw ci moom?
Waaw, xam nga nit ku baax moom, à part li nga gis muy def, Yàlla moo ko xam. Wala Yàlla moo xam ki baax ak ki bon.
Mooy maanaam nit ñu am alal ñi rek.
Waaw, ñi ñu baax di ñooñu teg kon ñi amul moom xanaa mooy ñu bon ñi.
Déedéet, maanaam am baax nekkul ci am am wala ci ñàkk. Baax si jikko la. Yonent bi saa sallam bi ko Yàlla di tàgg dane ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Yow daal sa jikko moo rafet. Maanaam Sénégal nag léegi boo amee, donte yaa gën a bon ñëpp, yaa gën a ñàkk yite yëpp, dañ lay baaxal, waaye boo amul dañ lay bonal. Jigéen li ko war mooy mu xool góor gu am diine, nangoo liggéey, am jom, mu jox ko bu moom ñu ànd Yàlla tax, ndax àdduna tëwul tëwul tëw rek sotti. Jamono 2014 ak léegi am na différence, waaye nag mën nañ la ñaanal nga am koo xamante ni di ngeen dëppoo seen mbir, di ngeen dëppoo, ngeen àndee, wërsëg bi dina mën a nekk. Ku si duggati si sëy na nga ko xool, sëy divorcé bari na. Ku ci duggati ci soxna na nga ko xool, ku ci bëgg a tukki na nga ko xool, ku ci samp kër na nga ko xool, ku ci tàmbale dara na nga am, nga xam bis yi nga koy tàmbale. Yooyu yëpp moo indi jafe-jafe yi. Kon tamit loolu nañ si bàyyi xel. Képp koo xamante ni loolu dal na la, incha allah am nañ ci ay yoon yoo xamante ni am nañ ci ay seen ay témoins yu bari, incha allah, yoo xamante ni daal siru la, yoo xamante ni boo ko jëfandikoo, macha allah, di nga gis.
Ñi nga xam ne seen wërsëg dañoo dëppoowul, maanaam sëy bi nga xamante ni danga koo bëgg te seen wërsëg yi dëppoowul, ndax sëñ bi mën na cee ñaan?
Am na loolu, am na pexe. Loolu nag soo ko waxee ñi xamul dañ koy weddi, waaye loolu am na pexe.
Wërsëg yu dëppoo.
Ki nga xam nga man leneen nit ñëw fi nekk di ànd ak borom këram, ñëw fi jafe-jafe dal ko, mu ne man daal damaa sentir ne sama borom kër bi ma nekkee ak moom ba léegi sama damaa yàqule wala damaa lii wala damaa laa wala góor gi ginnaaw bi ma takkee kii ba léegi nangam. Loolu am na solution. Tey nit ki nga xamante ni rawxaanam ak kii nga xamante ni moom la takk dafa dëppool, wala ndaw si dafa am gaaf, wala ndaw si am rab boo xamante ni ku nekk ak moom rab bi dala yàqal, am na lu ñu leen liggéeyal loo xamante ni boo ko defee sa néeg bi ngeen di fanaan, yaag sa soxna wala yaag sa borom kër, Yàlla dina dindi lool. Am na ci sarax yoo xamante ni boo ko génnee Yàlla dina dindi lool. Solution mënut a ñàkk, loolu moom am na.
Am na.
Ku xamul moom xamul, waaye loolu
waaw loolu ñu maanaam wërsëg yu maanaam kenn ku nekk sa biddiw. Ñaata façon biddiw moo am ci nit ki?
Biddew yi am, juróom-ñaari biddew ñoo am. Buruj yi ñoo nekk 12, mais biddew yi moom juróom-ñaar lañ.
Juróom-ñaari biddew.
Léegi nag biddew yooyu bu ci nekk am na heure bu muy dugg, am na heure bu muy fenk. Léegi da ci am koo xamante ni sa biddew ak moom dëppoo na, boo ci duggee day baax. Mais am na si nag koo xamante ni vraiment biddew yi dëppoowul, boo ci duggee moom dina metti. Dina am nag Waaw, dina am ñoo xamante ni moom dina am solution, mais am na si ñoo xamante ni moom rawaan yi bu àndul, biddéew yi àndul, day metti.
ñooñu ndax am nga ci solution?
Léeg-léeg rawaan yi dinañ ànd, biddéew yi duñ ànd. Léeg-léeg rawaan yi duñ ànd, biddéew yi ànd. Léeg-léeg rawaan yi duñ ànd, biddéew yi duñ ànd. Loolu nag mooy indi jafe-jafe, ndax am na ñoo xamante ni waruñoo ànd. Déedéet, buñ àndee it dañuy tàqalikoo. Am na ñoo xamante ni dinañ ànd, waaye ànd bi dafa am diir bu muy yem, diir ba bu jotee dañuy tàqalikoo.
Sëñ bi, boo amee leneen loo xam ne rek war nga ñu koo mën a leeral, nga leeralal ñu ko ba tey.
Ci wàllu njabar, ndax njabar soo xoolee actuellement nii Sénégal dañoo gëm njabar trop trop. Dangay gis koo xamante ni day yor, day alxuraan la yor di bind, mais day njabar. Ndax njabar dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Yaa ngi tuural jinne yi ay deret, di leen rey ay xar ak ay bëy, di leen sacrifice, di sàkku ci ñoom dara. Loolu dafa aram. Al isti'aanatu bil jinni muharramatun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dimbali ko ci ay jinne, mooy esprit yi ak yi mel ni moom, dafa aram. Am na xeetu takk gàllaaj boo ko takkee doo avancé. Xeetu petaaw yeeg yenn bay jëndeeg yooyu mel noonu, yenn yooyu jullit du ko def, dafa araam. Léegi nag njabar, tur deret mën na nekk, waaye nag mu nekk loo xamante ni day nekk sarax bu sell, nga rey ko jox jullit yi ñu togg lekk, loolu tiyaaba la. Yonent bi digle na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne uxidu balaa bi duwa daawu mardaakum bi sadaxaat. Seen problème yi ngeen am, di leen ñaan Yàlla mu leen ko teggil, waaye nag seen jafe-jafe yeeg musiba yi leen dal, di leen saraxe Yàlla di leen ko kii. Sarax day tax nit ki gudd fan, day tax nit ki am wërsëg, day tax Yàlla jégal sa bàkkaar, day tax bu ëllëgee boo faatoo sa bàmmeel leer, day yokk sa wërsëg, da lay musal ci musiba yi ak balaa yi. Kon nag sarax mu ngi noonu. Waaye nag njabar ji nga xamante ni Sénégal dañoo jël njabar rek maanaam def ko muy priorité, loolu moom war nañ cee bàyyi xel, ndax njabar dafa nekk mbir moo xamante ni baaxul. Wala yuflihu saaxiru xaysu ataa. Yàlla nee na njabarkat lu mu mënti yor, lu mu mënti indi, man Yàlla du ma ko du sequma ak moom dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kuy njabar bokkul ci diine. Te léegi njabar moo gën a bëri suñ réew mi. Léegi njabarkat yi sax lañ gën a gëm. Boo solul yére yu xonq, nekkoo di wax waxi dof, ne yoroo ay jalan ak yooyu, te yooyu benn falaxi ak naas yi moo ko ëpp doole. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njabar nañ ko ci fukki pas-pas ak ñaar ak benn, fukki pas-pas ak benn muy 11, ba nga xam te ni mënul yëkkati benn cër. Karawam lañ jël, am nuñ ko booleel, def ko am yett benn estati bu mel ni moom, sànni ko ci biir ab teen, teg ci birig. Yàlla wàccee sortu falax ak sortu naas, njabar bi dañ. Xool ñaari saar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam cetu nañ ko, Yàlla wàccee aaya boo xamante ni aaya boobu moo tax bët biñ ko bëtu woon tegee ko. Kon nag nit ñi nañ xam ne alxuraan bàyyiwul dara.
Bàyyiwul dara. Léegi nag ñun nag problème bi ñu am mooy ku génn ci télé rek xamoo dara, wala ku génn nangam rek déedéet. Dañoo toll ci jamono boo xamante nii ndëgam ñi xamul dara, ñi nga xamante ne xamuñu dara, jàngoon alxuraan li ñuy def fit lañ ci boole, ñooy génn di dëggal seen bopp. Kon ñi xam nañu war a def. Képp ku xam jamono ji war ngaa génn wax li nga xam. Nit ñi dofuñu, xam nañ ñi xam ak ñi xamul. Te am na ñoo xam ne du ñu yem. Yàllaa ko wax: hal yastawi allazina ya'lamuun wallazina laa ya'lamuun. Yàlla nee na ñi am xam-xam ak ñi amul xam-xam du ñu yem. Am na ñoo xam ne nag fit lañ am, waaye nag xam-xam fit moom baax na lool, waaye nag na fekk na xam-xam bi jiitu ko.
Mën nañ ko fee jëlee.
Ankay, parce que njabar, Yonent bi saa sallam moo ko génnee Màkk. Fekkoon na biir Kaaba gi ñu def fa ay estati, def fa ay xërëm, def fa yu ne. Mu dugg fa ne xul jaal xaq wa zaaxal baatil innal baatila kaana zahuuqan, toj njabar yëpp. Kon loolu bu fekkoon luy gaañ la wala luy dangereux, luy rey wala luy yàq, kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ njëkk a gaañ, moom mi ko toj. Man damay toj ay xàmb, damay yàq ay xàmb.
Dangay toj ay xàmb.
Boo duggee sama site yi di nga gis yenn yu bëri yoo xamante ni ñi ma jox ndigal pour ma yàqal leen ko, ma yàqal leen ko, mais du ma tooñ. Yaay ñëw ne ma: sëñ bi, lii dama cee bokkoon, dem naa ba xam ne lii kat baaxul, ma bëgg nga génne ma ci, nga ñëw ma ay ndaal la rek. Ma
Ndax yow boo yàqee xàmb ñoom duñ la yàqal?
Déedéet, def naa ko ba tàyyi. Loolu alxuraan, ñun dañoo am protection suñu diggante ak suñu borom. Gis nga alxuraan, benn a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, benn ayatul kursi bu nit bi saxal di ko jàng ba mu saf ci deretam, benn jinne buy taxaw ci kaw suuf mu la yàqal. Aaya boobu bi mu wàccee, ayatul kursi, jinne yi dañ ne aaya bi moo dox suñu diggante ak nit ñi, ndax dafa wàcc asamaan ak suuf fépp di yëngatu, jinne yi di daw, ndax am na sécurité bu rëy bu doomu aadama yi am, te mooy ayatul kursi yi. Ku xamul nag xamoo. Benn a'uuzu bi kalimaatillaahi taamaati min sharri maa xalaqa nga wax ko, yonent bi ne la journée boobu yëpp dara du la dal. Moo gën ngay takk ay lam, di takk ay petaaw, di takk ay béjjën yooyu. Xam nga yooyu mën maanaam di sotti ay soow ak yooyu, sama mbokk léebu yeeg sama mbokk séeréer ak yooyu nañ ko dépassé, parce que yooyu noonu yàlla dañoo xas ci alxuraan nañ yooyu ay xam-xam yu yàgg la yomte ni maam yi dafa passé daal. Dañ ko ba giñ ko war a ba nag, yàlla daf ñu indil solution, dañoo indil alxuraan wa nunazzilu min alxuraani maa huwa sifaa'un, day saafara ñi ko gëm nag la wax. Am na ñoo xam te ni gëmuñu alxuraan ndax dañoo jàpp ne dafa yéex. Kooku boo ñaanloo ci alxuraan doo gis. Boo gëmee ne njabar a gën a gaaw alxuraan, boo demee yàlla dalay bàyyi ak seytaane. Kon nag loolu lañu amoon lu ñuy wax.
Ñu lay bàyyi nga daal di tàggoo.
Waaw, xanaa di sant yàlla, di leen sant rek, di sant sama sëriñ, di ko nuyu, Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke docteur, di leen ñaanal yàlla seen site bi bokk ci site yi nga xamante ni àdduna bi yëpp dañ koy dégg. Li ñuy wax nit ñi rek mooy doomu aadama moom fegu moo gën lépp. Al wiqaayatu xayrun minal ilaaj, fegu moo gën faju. Waaye de boo demee nag ba fegu woo ba dara dal la, demal nga faju. Kon nag ñu ngi sant yàlla, di gërëm, di ñaanal yëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.